Ñu doxati le 6 octobre 2018, ñu organiser suñu meeting Kër Massar, doon dëgmal élection présidentielle. Pare meeting ba, ki nga xam ne moo yoroon organisation meeting bi jóge ci meeting bi dugg këram à côté, ñu fekk ko fa rey ko ci anam goo xam ne kenn mënu la wax nu mu demee, muy soxna Mariama Sagna. Ba tey jii enquête ubbiwuñu ko, ba tey jii mënuñu la wax ku def lu ñaaw loolu. Li gën a garaaw mooy lenn ci seeni responsable taxaw wax lu ñaaw a ñaaw a ñaaw ci moom ci jamono jooju nga xam ne ñu ngi ci naqar. Loolu ban violence moo ko gën a rëy? Nañ ma ko wax. Ba tey jii moom moomu soxna Mariama Sagna, ñetti bant yi mu fi bàyyi, ñun ñii ñooy fay seeni njàng, ñoo leen di toppatoo, lu ñu mun ñoo koy def. Est-ce que mus ngeen dégg Macky Sall mu condamné violence? Est-ce que mus ngeen gis ay sàmba mboyam dal ci ñun mu génn ne condamné naa ko? Musul am. Doo ko mus a dégg, parce que moo leen yebal. Léegi ñoom ñëpp dem nañu ba waxkat yi, bindkat yi, saagakat yi, dóorekat yi, ñëpp jàpp nañ ni pour nga am code ci Macky Sall, saagal Ousmane Sonko wala nga dóor ko, soo demee mu wala félicité la, encouragé la. Ñu toogaat tuuti, ñu attaqué suñuy militant Ziguinchor, dem ba dugg sama kër waayjur, dem di fa nangu ay fiche de parrainage. Loolu octobre 2018 ba tey la. Diggante bi ñuy faat Mariama Sagna ak bi ñuy def loolu, daanaka juróomi fan moo ci dox. Loolu du violence. Ñu doxati tuuti, le 23 janvier, yéen a ngi fàttaliku ñu ngi woon ci campagne électorale bi. Avant ñuy dugg ci ab campagne électorale bi, bu mu desee ay 10 jours, la ñu ñëw suñu siège bi nekkoon Yoff fii, yónni fa ay samba boy guddi. Kii nga xam ne tey mooy xëccoo mairie Dakar de dafa bëgg a nekk mairie Dakar te di ministre, yónni fa ay samba boy, ñu dugg ci biir, toj ordinateur ya, toj bagage yi fa nekk, gaañ xale yi fa nekkoon. Ñu déposé plainte fii gendarmerie Foire. Gendarmerie identifié ñi ko def, waaye ñu leen teg leen mbir mi ci suuf. Ba tey jii fa la mbir mi jaare noonu. Loolu du violence, ñu subir ko. Ñu doxati tuuti, Ndar le 4 février, daanaka ñaari fan après coalition bi, moom goro président organisé benn attaque contre suñuy militant fële ca Ndar. Ñu gaañ fa ñu bëree bëri bëri, ñi ñu damm seen loxo, ñi ñu damm seen tànk. Ba tey jii déposé nañu plainte, def nañu lépp, fa la jaare tàbbi géej. Loolu du violence. Le 10 février, toujours ci campagne bi, ñu organiser ab piège. Bi ñu demee, bi ma demee Mbour di campagne, ñu organiser ne du ma dugg tefes, daal jël ay oto baare foofu, jël ay sambamboy ñu ñëw attaquer sama convoi. Loolu violence la. Ñu jógee foofu ci même bés ba war a fanaani Fatick. Ba ñuy dugg Fatick lañ ñu fa attaqué, dóor ci ñu bëree bëri, gaañ ci ñu bëri. Ba tey jii am nañ kenn koo xam ne au moins weer wu ne dinañ ko andi Dakaaru pour ay rééducation yu muy def ci ay tànkam. Loolu mi ngi fi, yàggu fi. Loolu du ay violence contre Pastef. Le 18 février 2019, Mountaga Sy DG APIX daa di recruter ay Samba Boy. Ba may romb Aéré Lao, ñu attaqué ñu, sànni xeer, créé fa problème boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Loolu it li may wax ni yépp nag, ku dugg Google tapé léegi gis ko, ndax internet au moins comme censure bi bëri na fii, comme censure bi bëri na ci dëkk bi, waaye internet moom au moins mën nañu am lenn ci seeni média de.
Mais internet bi kenn moomu ko. Moo tax suñu jógee naan xale yi dañuy saaga ci internet bi, xale yi déedéet. Violence bi ñuy daj ñun ci média yu bëree bëri bëri ci réew mi, violence boobu moo gën a fort fuuf réponse yi nga xam ne moom la xale yi di am. Encouragé wu ma ko, facilité ma ko, waaye outil boobu la ñu am. Xool leen télé yi, xool leen rajo yi. Lundi ba dimanche am Ousmane Sonko, andil Ousmane Sonko. Ku ga dàq mën a saaga Ousmane Sonko rek la ñuy tàllal micro ne ko demal saaga. Loolu moo fi xew. Kon te li may wax ni Sénégalais nañ ci bàyyi xel nag, dañuy suivre rek, parce que fii kenn kenn gumbaatu fi. Ku foog ni jël ay milliards jox ko ay patron de média, am na média yu baax, am na média yu jub. La ëpp ci journalistes yi ñi ngay def seen liggéey correctement, waaye xam nañu système bi nu muy fonctionner. Ku foog ni nag noonu nga mun a régler problème bi, da ngay nax sa bopp. Jamono ji jamono clic la, ñun sonn ñu ci. Te plus ñuy wax, plus barke bi di yokk, plus bayre bi di yokk. Ñu ngi sant Yàlla, ndax su doon looloy détruire nit, détruire nañ ma bu yàgg. Ba ñuy wax fii ci campagne bi, balaa ñuy dugg campagne bi, naan ay Russe ko jox xaalis, ay xam nga ay société britannique moo ko jox ay milliards ak lu ne ñu wax ko fi. Sos yooyu yëpp yàqaluñu dara, ñoo ngi dox suñu dox. Dictature bi ñu bëgg a imposer fii, defe naa dina jafe de ci ñoom. Ñu ñëwaat, ma tëb yu bëree bëri bëri, ñu ñëw ci 2021 bi, mois de mars 2021, mois de mars, ci ay tappale ak ay caaxaan, ay complot. Moom Macky Sall mënoon na ko arrêté, waaye wax na ñépp ni jekku naa ko, loolu la gëmoon. Je le tiens. Fi mu mujjee ci moom xam na ko. Ñu def seeni tappale. Citoyen bu jógee këram war a dem tribunal, yow am nga sañ-sañ ne ko yoon bii ngay jaar forcé. Te defaat nañ ko barki dem. Ku ñu convoqué kay, suñu la nee 9h, fexeel ba 9h fekk la fa. Est-ce que day xëy 6h du matin dem Pikine, dem Guédiawaye, doog a ñëw? Loolu yoram sa yoon newu ci. Ñu créé fi ay violence yoo xam ne gaañ na nit ñu bari. Loolu ci xeetu violence yi la. Diggante février ba mars, yéen ñëpp gis ngeen ni ñu defoon sama kër. Char de combat fii, char de combat fële. Mu mel ni Hitler la ñuy surveiller. Amoo sañ-sañu génn, traumatiser sa famille, traumatiser sa waa kër, say doom suñuy génn jàngi sax dañuy tiit. Loolu lan moo ko ëpp ci xeetu violence? Ñu ñëw daa di utiliser violence aveugle. Ñépp gis nañu Macky Sall dem recruter ay Samba Boy. Samba Boy siège APR lañu newoon ak siège PS. Vidéo yaa ngi fi, ñépp gis nañ ko. Jox leen ay fetal, ñu génn di tirer ci xale yi ba 14 bakkan rot ci. Lan moo ëpp loolu ci violence? Loolu du violence, loolu du fitna, loolu du loraange bu ñu teg nit ñi. Macky Sall mooy le président le plus violent bi Sénégal musa am. 14 bakkan rot na ci. Ñaata nit ci blessé? Bi ñu paree ba léegi bañ na ne du recevoir mbokki ñi seen bakkan rot. Bañ na ne du leen indemniser. Ña ca gaañu, ñun ñii ñoo leen di faj ba tey. Dañoo jël ab kër fii Wakam, dugal leen foofu di leen faj. Ñii ñi ngi ci rééducation, ñii ñi ngi ci ay situation yu métti, ñii dañoo tétraplégique. Weer wu ne dinañ ci def lu mu tuuti tuuti million ak genn wàll ci di leen faj. Macky Sall ne yoonam newu ci, du leen recevoir, du recevoir seeni mbokk, du indemniser ñi seen baata ba bakkan faatu. Mais loolu lan moo ko gën a rëy ci violence? Te pourtant bi ñu nee ab militant al militantam faat nañ ko ci loo xam ne du violence bu ñu xam politique, assassinat la, dafa dem indemniser. Même ñi mu àndal ñi ñu dàqoon assemblée bi mu nekkee nguur, dafa ñëm indemniser leen. Ñii seen bakkan rot, mu ne du ci joxe fukki dërëm te du recevoir seen wayjur.
Loolu, est-ce que am na lu ko ëpp ci violence? Est-ce que am na? Kon chaque jour nag ñuy dund ak ñoom loolu. Saa soo génnee coggal ñoo ngi lay topp, foo dugg ñu ngi lay espionner, sa kër dañ koy surveiller, sa njaboot dañ koy surveiller, say doom dañ koy surveiller. Loolu du violence. Essayer am une torture psychologique sur les gens. Te ci nguuru Macky Sall la xewee. Le 25 juin 2021, yéen ñëpp seetaan ngeen fii bañ may attaquer Assemblée nationale. Député ñëw di def sa liggéey, ñu attaqué la ci loo xam ne dañ koo yàgg a waajal, ñu yàgg ñu koo yégal. Moo tax bi mu amee ki ko def, defe naa dootu ko def wala marakisam fekkewu ko. Lu ñu yàgg a waajal, bi mu amee da koo félicité moom, parce que yëfu xale yooyu lay def. Nit kuñ ne kii saaga na Sonko wala kii mu dugal ko ci avion photo ak moom président de la République. Lan moo gën a violent loolu? Nañ ma ko wax.